Xam ngeen ne sunu boroom Yàlla yónni woon na yonente bu ñuy wax Muusa, yónni ko ci Firawna ak gàngooram. Laqad arsalna Muusa bi ayatina wa sultaanin mubin. Yónni ko ci Firawna, yónni ko ci Haamaan, waaye yónni ko itam ci Qaaruun. Bam ñëwee jot li kàddu sunu boroom subhaanahu wa taala, ñoom dañ ne kii ab jibar la. Yemul ci doon ab jibar, waaye waxkat la, waxkatu lu dul dëgg la. Fa qaalu saaxirun kaddaab. Boobee nga xam ne ñoom wax nañ kàddu gi te mooy ne Muusa ab jibar la boo xam ne ab narkat la, li muy wax dara du ci dëgg. Sunu boroom subhaanahu wa taala ci am njàngaleem daa wax ne moom day indil na leen ak dëgg goo xam ne gu leer naññ la, gu bàyyi ko fi man. Waaye dañoo jàpp ne ab yàqkat la, dañoo jàpp ne ku ñëw la ngir liñ jàppoon démb mu doonoon seeni pas-pas, daa ñëw ngir yàq ko. Loolu moo tax jëmmi Firawna ci boppam aw nitam ne ko ndax dangay bàyyi rek Muusa ak ñi nga xam ne jot nañ ko wuyu si ci wooteem bii, ñuy wéy rek di yàq ci suuf si, yow nag ak sa Yàlla yi nga xam ne moom nga doon jaamu ak saw nit ñu bàyyi la tege ne. Atadaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fi l ardi wa yadaraka wa alihatak. Loola daa di koy joo ci mu wax kàddu gu rëy: sa naqtulu abnaahum wa nastaxyi nisaahum wa inna fawqahum qaahiruun. Danaa ci sàkk pexe, mooy doom ju góor ju ñu jur ju nekk danaa ko rey, bàyyi fi jigéen ñi, ndax ñoom amuñu solo. Danaa leen wan ne maa leen féete kaw, maa leen tiim. Wa inna fawqahum qaahiruun. Fàtte na ne wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi. Boobee nag la wax ne daruni aqtul Muusa, lii moom laa santaane ci dëkk bi, mooy koo xam ne askanu na ci askanu Muusa, ma faagaagal ko, bu dee góor la, bu dee jigéen ja ma bàyyi ko fi, bu dee Muusa ci boppam nag ma reyal ko sama bopp. Daruni aqtul Muusa, bàyyi leen ma ma rey Muusa. Boroomam mi muy woo saye boo mu daal di koy woo fa saasa, wal yadu rabba, bëgg layal rey gi ne man dama ragal moom Muusa ci boppam muy yàq ci kaw suuf. Ku ne xam ne ne Muusa defar suuf see ko tax a jóg, ndax ci yonante yi la bokk, wooteem ba ci woote yi gën a sell la bokk. Waaye itam dama bañ muy tasaare ci suuf si lii nga xam ne mooy ak yàq. Daruni aqtul Muusa wal yad'u rabba inni axaafu an yubaddila diinakum. Diine ji nga xam ne mooy tëralin wi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi, mooy ngeen doon jaamu seeni Yàlla. Xam naa xel ne moom bu ngeen ko wuyusee ci wooteem bi, loola mu dana soppeeku, dana ko fi jële. Waxul sax an yugayyira, dana an yubaddila, mooy jële ko fi indi fi leneen. An yubaddila diinakum wa an yazhara fi l ardi al fasaadi, wala aw an yuzhira fi l ardi al fasaad. Boobee nag la jenn waay ju baax joo xam ne sunu borom Yàlla tuddul aw askanam, ni ma ko waxee léegi, tuddul man-manam, waaye ngëmam la tudd, mooy pas-pasam. Wa qaala rajulun mu'min min ali firawn, koo xam ne mbokk ma nga bokk ca ñooñ Firawna, ngëmam nga da ko doon laq, ndax gisutoon ne feeñal ngëm nga jamono joojee am na njariñ. Yaktumu imaana. Borom bi subhaanahu wa taala nee na gan kàddu la wax, kàddu gu maandu, mooy ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi allah. Moo ndax da ngeen di rey waajoo xam ne dara waxu ko lu may nekk rabbi allah, koo xam ne pas-pas bu leer la feeñal, fésal ko, mooy rabbi allah. Man day jaamuuma ab xiram, rabbi allah, sama boroom mooy subhaanahu wa taala. Ndax ku mel noonu kàddu googu rek war nañ ko cee rey? Loolu ab laaj la bu ma leen di laaj. Ndax da ngeen di rey waajoo xam ne kàddu gi mu wax, ndax bu ngeen ko settantalee moom kàddu googu jar na rey? Ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah. Naka jekk nag kàddu gi koo xam ne mas na koo fésal, faaw danga am jafe-jafe. Su borom Yàlla ci suratul xajj ma ngay wax ñoo xam ne dañ leen a tooña tooña tooñ tooñar ba leen.
Ba muy joxe ndigal ci ñoom ñu fayu, daa wax ne dara taxutoon ñu leen di tooñ lu may rek alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbi allah, rabbuna allah, illa an yaqulu rabbuna allah. Rabbuna allah ku ko wax mooy nangoo jaamu lu may Yàlla, nangoo jaamu ku may suñu borom Yàlla, am pas-pas bu leer. Faw rek ña nga xam ne dañoo juyoo ak pas-pas boobee danañ la jéem a fexeel. Moom day bu yemoon ca rabbi allah sax jarul rey, waaye da caa teg nag ay bayyinaat, ay firnde yu leer yu wane ne Yàlla ko yónni. Wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum. Wax dëgg Yàlla, ñaar yi warut a tax ñu rey kenn. Koo xam ne moom nee na Yàllaay boroomam, jaamuwut ku dul Yàlla, waaye ma ngay yor ay lay yoo xam ne ak i firnde yu leer nañ yu wane ne loolee muy wax ma ngi koy dëgëral, ma ngi koy wutal ay cëslaay. Beneen ba ca topp mooy ñaar rek a mën a am: benn mu wax dëgg ci li muy wax, wala mu ñàkk wax dëgg. Su fekkee ne daa wax lu dul dëgg, ana ku ci loru ku dul moom? Moom mi nga xam ne moo wax lu dul dëgg rek a ci loru. Wa in yaku kaadiba fa alayhi kadibu. Waaye day mën naa am itam wax dëgg, ndax nee na leen su ngeen jaamut Yàlla, Yàlla dana leen mbugal àddina, mbugal leen allaaxira. Mbugalum allaaxira moom waxaguma ko, waaye moom àddina moom xam naa ne bu waxee dëgg, wa in yaku saadiqa yusibukum baadu alladi yaidukum. Yow yemut foofu, dana inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab. Li wér te wóor daal mooy daanaka xam ngeen koo mën a bàyyi, ndax Yàlla moom koo xam ne musrif la, nekk kaddaab, du la wan aw yoon, du la wan aw yoon woo xam ne da ngay gindeeku di xam fooy jaar. Inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar kaddaab. Yaa qawm, bu leen woru ci nguur gi nga xam ne da ngeen ko yor, Yàlla jox leen ko, ngeen dominer àddina bi, seen kàttan àgg fépp, seen sañ-sañ àgg fépp. Yaa qawmi lakumul mulkul yawm zahirina fil ard. Loolu am na awma ci lu may werante, xam naa ne Yàlla jox na leen pouvoir, Yàlla jox na leen sañ-sañ, waaye nag fa man yansuruna min ba'sillahi in jaana, loolu maa ngi koy laaj. Waxut fa man yansuruna min ba'sillahi in jaakum, in jaana, ndax jamono ji mi ngi làq nga moom. Kan moonu mën a dimbale bu fekkee ne ayu suñu borom Yàlla ñëw na di wàcc suñu kaw? Lii bi mu ko waxee mu leer nañ ñi ba àggal, Firawna ma nga xam ne mooy njiit amul genn kàddu gu mu wax gu may rek: man daal li ma xas décidé, décidé naa ko, li nga xam ne xam naa ko itam moom laa leen wax ci kii nga xam ne mooy woote, muy Muusa. Qaala Firawnu maa urikum illa ma ara. Teyit yoon wi ma leen teg mooy yoonu jub. Wa ma ahdikum illa sabila rashad. Sama borom Yàlla nee na wa ma amru Firawna bi rashid. Kon nit ki du la muy wax mooy dëgg, waaye Yàlla mooy dëggal ay waxam. Man ngaa wax wax joo xam ne ci salaam yi rek lay bàyyi ko, dalikum qawlukum bi afwahikum, waaye wallahu yaqulul xaqa. Loolu daanaka xaw naa firi dalikum qawlukum bi afwahikum mooy maa urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, wallahu yaqulul xaq mooy wa ma amru Firawna bi rashid. Yëmut ci loolu, waaye nee na leen yaa qawm, bàyyi leen xel bu baax a baax ne am na ay kuréel yu leen jiitu woon yoo xam ne daanañu fexeel ay yonent. Moo xam Aad la, Yàlla yónni woon ci ñoom Huud, moo xam Samuud la, Yàlla yónni woon ci ñoom Saalix, moo xam niti Nuuxin ya. La leen daloon ba ñu weddee seen yonente yi, maa ngi ragal lool mu dal ci seen kaw, maa ngi ragal lool mu dal ci seen kaw. Yaa qawmi innama hadi inna yaa qawmi lakumul mulku al yawma zahirina fi l ard fa man yansuruna min ba'sillahi in jaana. Qaala firawnu ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Wa qaala alladi amana, gis nga Yàlla saa bu wax wa qaala alladi amana lay wax, waa jëgam de nee na wa qaala alladi amana yaa qawmi inni axaafu alaykum mithla yawmi al ahzab mithla da'bi qawmi nuuxi wa aadi wa thamuuda walladina min ba'dihim wa ma allahu yuridu zulman lil ibad. Wa yaa qawm, lii may wax ni di leen ko tëg ko mbirum àddina la, waaye am na beneen bis bu nekk ci seen kanam bu tudd yawma tanaad, bis boo xam ne wootante bi day bari lool. Waa ajana di woo waa sawara, waa sawara di woo waa ajana, waa laaraf di woote yawma tanaad. Maa ngi ragal bis boobu ci yéen. Wa yaa qawmi inni axaafu alaykum yawma tanaad, bis boo xam ne da ngeen wane ginnaaw di daw te du ngeen am ku leen mën a musal. Yawma tuwalluuna mudbirina maa lakum min Allahi min aasim. Xoolal waaju baax ji ci wooteem bu sell bi, waaye ci wooteem bu yaru bi.
Maa ngi koy baamuwaat, xoolal waaju baax ji ci wooteem bu sell bi, wooteem bi nga xam ne doo ci dégg mukk mukk kàddu goo xam ne gu ñaaw la, doo ci dégg mukk kàddu goo xam ne guy jam doomu aadama la. Waaye li muy wax moom daa nekk lu leer loo xam ne képp koo xam ne Yàlla jox na la am xel rek da nga xam ne kii li muy wax dëgg la. Waaye nag da caa teg ne wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Li wér te wóor mooy ku Yàlla sànk moom kenn mënu lay gindi.